ولي تطيب الجنان يا خير ذكر محكم. أنت رفيقي للجنان يا من يسون للمكان. ولي تطيب الجنان يا خير ذكر محكم. يا خير ذكر تلا بفم ساكر تلا شغل سواي من خلا وليكن واكمي. يا خير مرسلين ما خاب ذات تدبري. ربي يصفي فكري بك بخير دعمي. يا خير ذكر قد جمع خير علومي وخما لأعداء يا ومنام مني أسعى توهمي. أنت سبيلي والأنيس لخد فائق المقيس بخدمتي مع الرئيس مكيسي بالمرغم. يا خير ذكر التلا بفم ساكر تلا شغل دعاية من خلا وليه الواكمي. يا خير مرسل يريد ما خاب ذات تدبري. ربي يصفي فكري بك بخير دعمي. يا خير ذكر قد جمع خير علوم وقما لي هداية ومنا مني أزاد وهمي. أنت سبيلي والأنيس لخد فائق المقيس بخدمة الماء رئيس مكيسي بالأمم. يا خير ذكر قد معام ما شاء قلبي فمام قبل كون المفلحة بالمرسل المفامي. بك ذات مالكي كوني نورا سالكي وسنجسا بناسكي بمن جرى ومبامي. وأن يقود للنبي في أبد بنقبي سلامي المخربي بلا انتهاء والمعتمي.
Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun. Di baal ñëpp ak di leen ñaanal tawfiq ak taysiir. Daa doon loo xam ni mënuñu ko woon a ñàkk a yëkkati, ndax day pas-pas boo xam ni dañ koo séq ak sun moroomi donga ñun bokkal daan ko defee fii. Mu mel ni tey heure bee nu xat ba tax mënuñu ko, moo tax ñu yëkkati koy joon ngir yóbbaale leen. Waaye kàddu cant rek la ñuy def ñun, sant ak gërëm la ñuy def, ndax daayira Nahjul Xadaayil Haaj dafa am lu ko fondé loo xam ni lenn rek la, muy pas-pas. Pas-pas dong, leneen nag niw ci, pas-pas kese moom la ñu àndee bañ nekk ay tout tànk ba nëgë ni ñu koy dox. Pas-pas boobu nag yaakaar naa ñëpp gis na ko. Pas-pas boobu manees naa wax ni ginnaaw bi nu sunu waajur yëkkatee jébbalu Cheikh Abdou Salam, mu def ci ñun li ko waral ci ñun lépp, ñun amuñu lenn luñ ko mën a fayee loolu pas-pas boobu ñu nekk ci di ko dëggal, di ko wéyal, loolu rek ba mooy sabab lii. Waaye nag jaaraama Cheikh Youssouf, ba ñu xàmmee ba nëgë ni bàyyiwuñu benn yoon. Fu nu toll mi ngeen laaj ndax nu ngeen def ci daara ji, mbaa gëju leen fi, mbaa yéen a ngi fay dem, mbaa yéen a ngi koy nemmeeku. Loolu ku ko def ci yow mënu koo fay, képp ko def ci yow loolu mënu koo fay. Mboolem section bu fi teew ñoo ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal. Mënuñu wul wax nag, ñun moom mënuñu wul wax benn yoon.
Ba niwu doo wax, waaye mboolem section bu fi teew rek joxe fi kàddu rek, ñoo ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal tawfiix. Kon bu ko defee dañuy joxe kàddu gi rek, commencé jox Serigne Maguette Diop mu ñëw. Bismillah, Serigne Maguette ci turu daayira Petit Forage, bismillah.
Misliya mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mboolem koo xam ni Yàlla dogal na mu teew ci jotaay bi, di jiital ci nuyoo yi sunu sëriñ ci fànn yëpp, muy sëriñ Cheikh Abdou Salam Diène Yàlla kese, di ci toftal mboolem ñi nga xam ne ay leeram lañu, di ci jiital sëriñ Sidi Diène nekk ci biir jotaay bi, ñuy baax sunu soppe sëñ Xaadim, waaye di ziar bu baax mboolem ñi nga xam ne rek ay wayjur lañ teew ci jotaay bi, ak borom xam-xam yi, sëriñ daara yi, ndongo daara yi, ñoo ngi ziar ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Di yëkkati kàddu rek ci turu daaira Nahjul Xadaa'il Haaj, ci jiital sëriñ Abdou Salam Ñang mi nga xam ne moo doon wax léegi, muy kàddu yoo xam ne dañ koy yëkkati kon jëme ko ci section bi nga xam ni ci la ñu bokk, muy Touba Petit Forage. Kon ñi nga xam ne ñoo jiite daara bi di Nahjul Xadaa'il Haaj nga xam ne ñoo war a ziar bi, ba wayjur wu ci nekk wu namoon doomam man koo gis ci ziar bi. Kon ñooñu nee nañu ñoo ngi rafetlu bu baax seen liggéey, yéen waa Touba Petit Forage, di leen sant bu baax te di leen soññe it ngeen dina jàpp ci liggéey bi. Kàddu yi nga xam ni sëñ Abdul Xaadir moom la daaneele ci biir ay kàddoom, pour Yàlla dogal nga am donga rek, xaalis yooyu ngeen koy yët bu leen ko bàyyi, waaye soppi leen joxin wi, di leen ko jox borom daara ji. Ngay bàyyi dañ koy jox borom daara ji, ndax ñi fi nekk kat yóbbaanuñu te ñu ngi añ di reer ak lépp, seen dara manquéwul. Kon nañ koy jox borom daara ji, mu leen koy defal mu leen ko war a defal, te bàyyi ndongo yi rek ak ñoom ñu def ci liñ ci war a def. Buñ noppee danañ leen bégal. Yaakaar naa ne ñu bari xam nañ ci dara. Kon ñu ngi ziar bu baax it Sëriñ Yuusufa Jenn mi xam ne moom ci jëwriñ yi la bokk. Kon kàddu yooyu daal mooy kàddu yi nga xam ne mbokk yi dañoo ñu ko joxoon ngir ñu cant. Cant nag mun ko weesu jërëjëf, ñoo ngi leen di sant. Yaakaar naa ne leneen mën nañu ko cee romb. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax a baax. Bu defee di wàcce foofu kàddu yi rek, kon ñu ci topp rek ñu daal di ko ci toxal. Xayru kalaami ma xalla wa dalla wa jalla wala yumalla. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu ngi tuub bu baax te jégalu kàddu yi ñuy yëkkati ci kanam suñuy kilifa. Daa tolloog boo àndee ay nit di liggéey ba Yàlla yóbbu leen la taxan ngeen la leen taxan a jóg ngeen dem ca, nga xamal leen ni gis nañ ni ñëw ngeen. Kon daayira Nahjul Xadaa'il Haaj nga xam ne section Touba Jaxeer, Yàlla dafa dogal man ma nekk ca bopp ba. Ngeen xam ni kenn nit mënul dara, te lu kenn man ñaara ko ko dàq. Kon njiit daa mënta ñàkk, wante ñi nga àndal ñooy lépp. Kon waa Jaxeer ñi ngi leen di sant bu baax, di leen masawu coono yi tamit bu baax a baax, ndax kenn ku ne xam na ni jamono xat na te ak jot amul, wante bésub daara, bésub alquran, képp ka nga xam ne jaral na la nga dagg sa yitte dem ca, doo ko réccu, ndax xam na ni ci la ni jariñoo àddina, ci la ni jariñoo alaxira. Kon waa Jaxeer ñi leen sant bu baax ci ànd ngeen ànd ak ñun, jiital nu te doy loonu. Ngeen xam ne lu ëpp ca liggéey ba yéen yéen a koy dox. Kon li ñuy ñaan di ko Yàlla waa nag mooy nañ bokk buñ delloo jàmm ñu gën a góorgóorluwaat bu baax. Kenn ku ci nekk nga gën maa soññewaatal bu baax, ñu gën a jàppaat daayira Naxju bi, ndax Naxju kat xam ngeen ni téere la ba nga xam ni képp ku ko jàng te dégg ko, mbaa nga nekk ku ko jàng te dégg ko, da nga am ay teggin, da nga am ab yar. Kon ñu ngi ci soññee bu baax, di sant sëñ Abdou Khadre, sëñ Youssou Dieng bi bu baax, di ko xamal sëriñ yi Dieng ak sëñ Mahamadou Lamine, seen rak yi tabarakallahu, dama leen di ñaanal ñu gudd aw fan, ndax dañoo wax ni jaan ji bi mu juddoo ñu koy ñaanal ni ko yal na nga mën a màtte, da doon jooy. Ñu ni jaan ji lu tax ngay jooy? Mu ni ñaanalu leen ma.
Da ngeen may ñaanal ma gudd fan, su ma guddeew fan danaa mën a màtte. Kon njabootu Cheikh Abdou Salam Diène gii, yal nañ gudd aw fan te wér. Bu loolu amee rek, lépp lu yéene ci diine ak ci lislaam, incha Allah suñu borom dana ko def, ndax seen waajur Cheikh Abdou Salam, kenn ku ne xam na ne ci loolu lay dox. Ñun ñi daara ja ne Njaxeer ca lan jànge, leen xam te leen ko xam ba fuñ dem, alhamdulilah, ñu jox ñu cër bi nu war a jox bépp. Kon mbokk yi, ñu ngi tuubal ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Barki Borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad, di sant sunu jàmbaar ji Serigne Touba, yal na nu ko Yàlla fayal. Waaye di waxati ak jërëjëfati si Abdou Salam Diène. May sàkk mbooloo mi yépp wax Serigne Abdou Salam Diène yàlla na fi yàgg lool te wér. Serigne Abdou Salam Diène yàlla na fi yàgg lool te wér. Ñu door a wér, ndax Serigne bi waxtu waa Tawfeex dama naan seenu kàddu ci yow lañ koy jëmale, sant la, ñoom ñoo la ameel cant. Wax dëgg Yàlla, ban la amee ba léegi tiituñu, jàppunu, yaa ngi ñuy téye ni ñu war a téye. Te boo laajoon li gën, li leen gënal mooy nga bàyyi ñu fi jëmm ji Cheikh Abdou Khader. War naa ci Yàlla li muy def ci dëkk bii, sëñ bi, ñun buñ ko amul woon danañ woyaane. Sëriñ bi, ñoo ngi sàkku nga ñaanal sëñ Abdou Khader mii mu yàgg fi lool, yàgg ñoo taxaw, taxawu na dëkk bi, yokk na fi lislaam, te lislaam jooju ngay yokk, Yàlla xam na ne ñoo koy seere. Ñun de Serigne Saliou lañ jógee, waaye yarunu Serigne Saliou rek lañ gis ci yow. Say doom yi ngi jébbal nga leen Serigne Saliou, ñu bokk ak ñoom daara, ñu ci bari xamante ne wallahi laasim yariñu Serigne Saliou dong lañ gis ci yow. Te man mii ba ma jugee daara ja ba léegi sama tànk jugu ci daara ji, te su ma gisoon loo xamante ni si ma sama tànk dafay teg, waaye fii du ma fi jugee mukk. Gis naa fi Serigne Saliou ba mu jeex tàkk, Serigne Saliou laa fi gis ba mu jeex tàkk, moo tax ma topp la. Jenn yàlla nga fi yàgg te wér. Waa dëkk bi yëpp ñaanal nan la ko. Waat naa Serigne Touba, loo fi gën a yàgg ñun ñuy gën a taw féexe. Fii ba Naylu Njufeen Touba Ndiaye, ñëpp ngi lay sant. Ku fi am kaamil fii lay dugg, ku fi wootee jàng lu baax fii lay dugg. Fo jóge na fi, musique jóge na fi, te lépp sa jëmm ji. Yàlla la Yàlla yàggal. Sant nañ bu baax, sama xol moo fees ba mënuma wax. Maa ngi sàkku rek nga ñaanal waa dëkk bi, Yàlla yàgg fi lool, ba yàgg fi lool mbag.
Rëy na ci ñun ba mënuñu koo fay. Lot nañ ci sant ko, ndax ku jël sa doom andi ko jox ko, te bi nga jox sa doom dara newut ci moom, mu fexe ba dara ne ci moom, ba fu mu jëm ñu wax ñu wekk yokk ko cër, ka la defal loolu mënu koo fay. Kon li ñu war a def mooy gën a góorgóorlu ci daara ji, nga xam ne daara ji suñu daara la. Li ñu war nag mooy kenn ku nekk jàpp ci daara ji, di ci def sa ñax sa kem lay kàttan, ndax ak jaamu Yàlla, jaamu Yàlla nag ab jullit waru cee xaar ak soññee, da caa war a nekk, ku ñëw fekk ca, ku lebet ba ko ca. Te it dara gënt kawe Alxuraan ci kaw suuf ak ëllëg sa suñ borom. Te Sëñ Tuubaa na ko na ci kàddu Sëriñ Saalihu Mbàkke, mu wax ni Sëñ Tuubaa li ma gënoon a bëgg mooy jàng ak jàngale. Ba mu koy wax Sëñ Xaadim mu ngi toog, mu ne yéen waa Kayar yéen ne ci jàng ak jàng ko foofu nga ne ci Kayar yéen a ma fa nekkal. Kon Baye Abdou Salaam mii daa xam li maamam bëgg, te loolu doomu di yitteem, mu ñëw nekk ci def ko yitteem. Ndax ku gis réew mi ni muy doxee, war ngaa xam ni xale yi war nañ leen a delluwaat ci daara yi, ñu jàngal leen te yar leen, ngir su ëllëgee bu ñu ñëwee nekkaat ci wuutu mag ñi ki nga xam ñoo fi nekkoon, wuutu bi seen ay morom. Su boobaa nu bëgg réew mi doxee ni tegu ci yoonu lislaam, su boobaa dana mën a demee noonu, ndax ñi fi nekk defar nañ leen ba ñoom ñu mucc ci yàqu, ba xam aw yoon wu ñuy jaar ak yoon wu dul jaar, xam ñu war defal lu ñu war a def, ba pare boole ci yërmande ak ragal Yàlla. Loolu nag Ci lii lañ ko mën a amee, defar xale yi bu ñu mucc ayib, fu ñu dem duñ fa def ayib, te duñu ànd ak kuy def ayib, te duñ digle ayib, te duñ fekk ci ayib. Kon nag nu ngi ko gàttal kàddu yi foofu rek di wax ni kon ñun ñëpp nañ góorgóorlu te farlu ci suñu njaboot, ndax fii réew mi toll ak jamono ni mu demee, kenn ku ne xam ne war ngaa farluwaat sa njaboot bu baax, def ko muy sa yittee, ndax njaboot dañ ciy góorgóorlu def ci sa yittee, bu ëllëgee mu nekk njaboot goo xam ni njabootu lislaam lay doon, doon ab taalibe, doon nit ku dëgg, doon nitu lislaam. Su ko defee yow mii xam yaay waajur, yow di nga noppalu, noppalu goo xamante ni bu demee ko noonu doo noppalu, ndax maanaam waajur ak i njabootam, maanaam ab yar ki teggin dong moo fa mën a jaar ak njub ba tax waajur war a noppalu. Waaye booy ay doom te yaruwul, kenn yaru leen, bàyyi leen, boyal leen, yow boo bëggee nopp doo mën a noppalu, ndax fit na bu wàcc ci moom doo ci mucc. Kon nag nanu góorgóorlu bu baax ci daara ji, jàppale xale yi fi nekk, jàppale sëriñ bi, te jàppale sëriñ mooy jàppale suñu bopp. Wax naa ko sànq ak jaamu Yàlla la, ak jaamu Yàlla nag ab jullit di ca war a sax dàkk rek, bañ a geesu fenn te ne ca loola. Yoon saako mu taxi nag lu ñu coow la lu jub xocc, ku ca tegu di dem nag bul geesu, wéyal rek. Kon nag Yàlla na Yàlla dimbali te defal ñu jàmm, defal ñu tawfeex. Bu yoon saako mu tax wi ñu tegu, Yàlla bu nu geesu, Yàlla bu nu jaat, Yàlla bu nu tarxiis. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.